Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dafa am benn vidéo bu ñuy jot, waaye sa xel ci ay aaya alxuraan dong lay dem. Li Yàlla subhaanahu wa taala dañuy nettali ci yéefaru démb yi. Gis nga yéefaru démb yi, ñoom ñoo gën a comprendre sax yenn jullitu tey yi. Ndax yéefaru démb yi ñoom jamonoy xat-xat doonuñu si doon bokkaale Yàlla. Yàlla mi ngi ñu koy nettali ci alxuraan. Waaye suñu jullitu tey yi, ñenn ñi jamonoy xat-xat lañ dàq bokkaale Yàlla. Dafa am vidéo boo xamante ni léegi nii dañ ko jot, mais vidéo bi ñu bëri dañuy foog ne waa ji boroom xam-xam la, moom lañ ko def, te fekk ne yow kii jaahil bu mag a mag a mag la, xamul dara ci lislaam, wallahi laadim. Wala su fekkee ne xam na dara ci lislaam tamit, kii jaay na li mu xam jëndee ko réer. Déglu leen mbokk yi li muy wax.
Di tudd turu Cheikh Tidiane, tudd tur wi rek dafa baax, gàllaaj la turu Cheikh Tidiane rek. Ah, lan moo tax seetlu boo yoree dara nii muy daanu, da ngay tëb ni Cheikh Tidiane? Wallahi bu dee lu war a toj la du toj. Mas naa maa ngi fàttaliku, maa ngi ànd ak suma benn soxna ndeysaan, fekk ñu demoon fële doon ziyaara Cheikh Tidiane. Lii defe naa yàggul de, xam naa 2 semaine wala 3 ci lay toll. Bi mu demee fees noonu, ñaari oto jiit laante, benn bi dem bay dal ci beneen bi. Ma ni Cheikh Tidiane, mu ni ma: mais est-ce que loolu li ngay def nii du c'est pas de l'exagération? Est-ce que li nga def nii lii ëppul quoi? Yow lu mu rek Cheikh Tidiane. Ma ne ko waaw, waaw, nañ dem ba àgg ci oto yi rek ñu seet ba xam, parce que man Cheikh Tidiane ji li ma jublu man xam naa.
Xam naa ko.
Waaw, bi ñu demee ba àgg ci oto yi, fekk subhanallah, Yàlla def na tawfiq, kenn gaañul kenn, kenn yàqalul kenn, te moo ne oto yi dalante. Kon dama bëgg a wax ni turam woowu Yàllaa ci def loolu. Loolu mbiru suñu borom, Yàlla moo def loolu.
Mbokk yi, inna Allaha laa ya'muru bil faxsha. Yàlla du digle lu bon. Yàlla du la xaraamal bokkaale ba pare mu koy digal kenn, déedéet. Lii tuumaal Yàlla la, wax lu dul dëgg la. Yàlla subhaanahu wa taala dafay nettali ci yéefaru démb yi. Li tax ma wax ne yéefaru démb yi ñoo gën a comprendre sax jullitu tey yi ñenn ñi. Yàlla dafa ne: wa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisiina lahu diin falamma najjaahum ilal barri ida hum yushrikuun. Nee na yéefaru démb yi su fekkee ne dañoo duggoon bato wala ñu dugg gaal wala loo xamante ni dañ koo war, nga xamante ni ragal nañ ñàkk seen bakkan, lu mel ni géej gi yëngatu, nga xamante ni vague yi am na doole, wala ngelawu géej gi, ngelaw gi mi ngi bëgg a këpp seen gaal, wala taw bu metti mi ngi ñëw ba nga xamante ni ñoom jàpp nañu pour alku, mën nañ cee loroo. Yàlla nee na daawullaha muxlisina lahu diin, dañuy woo Yàlla sellalal ko diineem. Falamma najjaahum ilal barri iza hum yusrikuun. Bu fekkee ne ñoom dañoo génn nag ba nekk ci kontaane kontante, ci la ñuy tàmbalee nekkat seen bokkaale Yàlla yi. Xoolal kii li mu wax fii nii. Nee na moom bi nga xamante ni ay bato wala ay oto jéem fexe nañu mel ni luy accident, nee na ci lay tuddee turu Cheikh Tidiane. Mbokk, ana Cheikh Tidiane boobu bi ngay woo? Kooku génn àdduna bu yàgg-yàgg. Lan moo tax woowoo ki nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moo dund te sax fi dàkk te du génn àdduna? Yàlla subhaanahu wa taala, gis nga xettaliku dafa bokk ci àq Yàlla yi nga xamante ni Yàlla dong lañ ko war a defal. Waxuñu doo xettaliku ci nit de, waaye nit koo xamante ni day dund ci nga mën a xettaliku ci ba pare, te booy xettaliku ci moom sax da ngay xettaliku ci moom loo xamante ni mën na ko. Waaye koo xamante ni dee na bu yàgg yàgg yàgg, mënul la dara, mënul la dégg. Te Yàlla nee na in tad'uhum laa yasma'u du'aakum. Ñoom de boo leen woowee, ñoom ñi dee duñu dégg seen ñaan gi, seen woote gi duñ ko dégg. Yàlla nee na walaw sami'u mastajaabu lakum, te ñoom buñ la déggoon sax duñ la mën a wuyu. Te li ci gën a yéeme mooy wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Yàlla nee na yawmal qiyaam dañuy weddi bokkaale Yàlla ga nga leen doon bokkaaleel, parce que amuñu fit. Kan mooy am fitu taxaw ne Yàlla ñii man lañ doon woo wala man lañ la doon bokkaaleel ci jour keroog yowmal xiyaam? Kenn amul fit boobu noonu. Moo tax yowmal xiyaam dañuy weddi bokkaale gi ngeen leen di bokkaaleel, parce que dañuy xalaat sax ne ñoom mën na Yàlla mën na leen ci tegaale benn daan, parce que kenn amul fit boobu noonu. Waxatuma loolu sax, mais beneen bi mooy dem di ziyaare ji naan Cheikh Tidiane wala ku mënti doon ba pare di tukki. Loolu l'islam daf ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ga takk say bagage naan da ngay dem di ziyaare béréb boo xamante da nga fay sàkku tiyaaba.
Lu dul ñetti jàkka. Mooy lan? Jàkkaam ji, masjidu xaram ak masjidu nabawi ak dan Jérusalem. Moo tax tukki gi nga xamante ni dañ koy tukki di dem naan dañuy dem Fees ak dañuy dem Tuuba ak dañuy dem Njaasaan ak dañuy dem fee ak yooyu yëpp, lislaam daf ko tere. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Te waa ji pourtant boo ko dégloo da ngay foog ne kii nii borom xam-xam la. Ñu bari ci ñoom tijaan yi dañ ko jàppee borom xam-xam, mais kii vrai jaahil la daal, mu dil dafa sànk ba pare day sànkaate. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Bokkaale Yàlla ngay jàngale ci kanamu Sénégalais yi, ci télévision nga koy jàngale bokkaale. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.